Xasbunallahu wa ni'mal wakiil mooy ngànnaay yonantu yépp, mooy ngànnaayu gaa yu baax yépp. Lim ba ca gën a tuuti mooy 450. Bu mbir ya taree ba jafe dee ko def 1111, mu tolloog limab laa taxaf. Laa taxaf nag mooy bul ragal, loo dugg danga ca génn. Moo tolloog tamit fa anjaynaa wallaziina ma'ahu, boo ko xisaabee mooy tolloog 1111. Moo tax kon ci xasbunallahu wa ni'mal wakiil lim boobu lu mu mënut amut. Booy yàqule, sa yaakaar di tas, ku la dig doo ca jot, ku la nit ña nga bëri ñu la noonoo, bëri ñu la bañ, dee ko taqoo rek. Boo ko defee Yàlla xalak sa noon yëpp te loo dugg danga ci génn. Mooy limab xasbunallahu wa ni'mal wakiil 1111, mu tolloog laa taxaf, mooy bul ragal dara, loo dugg danga ci génn. Kon tamit boo xamee ay bor te mu bëri léegi lool, ku bëri bor, yonent bi bàyyi na fi ñaan gu ñuy ñaan. Abi Saïdul Xudri yi moo ko wax, Muslim solo ko. Yonentu doo dugg ca jàkka ja benn bis fekk fa génn góor ci waa Lansaar, ñu koy wax Abu Umaama. Yonentu bi ne ko: yaa Abi Umaama, looy def ci waxtu wi? Heure bi du waxtu julli di. Inni araaka jaalisan fil masjidi fii xayri waxti salaatin, te duhut waxtu julli. Mu ne ko dara, njàqare rek moo tax ma takkoo jàkka ji. Humuumun la sa mat nii wa duyuunun yaa rasulullah, ay borom a dàqe de, xaw ma nu may def. Ah, yonentu bi ne ko kaay ma waxal la ay baat yoo xam ne boo ko waxee Yàlla demee sa njàqare, fayal la sa bor yépp. Mu ne ko lan la? Mu ne ko boo xëyatee bu dee la wax allahumma inni a'udhu bika min al hammi wal xusni wa a'udhu bika min al ajzi wal kasali wa a'udhu bika min al jubni wal buxli wa a'udhu bika min ghalabati dayni wa qahri rijaali. Mu ne ko boo xëyatee wax ko, bu ngoonee nga wax ko, soo ko defee Yàlla dana la dàqal njàqare, fayal la sa bor yi. Abu Umaama nee na bi ma takkoog moom yàggul dara ci laa fay sama bor yépp. Boo ko déggee nag ne ah taxal ma ñaan ko te demoo liggéey, sa bor yi du fayeeku. Ngànnaay la, da nga koy jëfandikoo ba pare dem di liggéey te xamee yéenay fay. Lu bor ya bëri bëri da nga ko fay. Ba tey Ibnu Omar mooy wax na jëlee na ca yonantu ba mu ne képp koo xam ne dafa tere ku nekk ci ay jafe-jafe ci dundu, dépense jafe la, mbir ya métti, haa kon nag su boobaa mu ne del taqoo ñaan gii. Du ma la wax lu yonantu bi waxut. Yonantu bi nee na waxal rek bi nafsi, bismillahi ala nafsi wa maali wa diini, allahumma raddini bi qadaika wa barik fi ma qadara hatta laa uhibbu taajila ma aqarta wala taqira ma ajalta. Maanaam taajila ma aqarta wala taqira ma ajalta. Mu ne ay jafe-jafe dund ak dépense ak xaalis bu tasaaroog liggéey bu yàqoog bu dalee kenn ci yéen, del wax ne bisimillahi ala nafsi, maa ngi tudd Yàlla ci sama bopp ak sama xalal ak sama diine. Yow Yàlla, Yàlla nga ma gërëm loo sa dogal bi, Yàlla nga barkeel lépp loo dogal ci man.